Yëpp gis ngeen coow lu am ci réseaux sociaux yi: indil yu maama, bàyyil xolu Cheikh Thiam, indil yu maama, bàyyil xolu Cheikh Thiam. Lii ñuul ci seen bopp yi nag ak li ngeen di toog di ko laam-laamee, dama leen koy leeralal ba mu leer. Faruma ak yu maama ndax xaw ma ko ci aadama ak awa, yoruma numéro, xaw ma ko, mosuma koo dégg, mosuma koo gis, xaw ma sax ku ko xam, wax dëgg Yàlla. Waaye moom lenn leer na ma ne moo safle te moo neexle. Loolu moom leer na ma naññi. Man duma faux compte, man duma faux compte. Man lépp lu may wax dafa fekk mu leer ma naññ, ma yore ci preuve yu palpable, doog a toog fii di wax. Bërki Démo Ndiaye, gis ngeen yu maama jël benn photo publier ko, def ci benn son ñaareel, ñaareel, ñaareel. Est-ce que xam ngeen ne Cheikh Thiam samedi bii la waroon takk yu takkaat yu maama? Yaa safle nag, barki Sëriñ Babacar Sy, yaa safle. Loolu moo xalal bañ bañ nangu. Yu maama seul laa bëgg a dégg ci commentaire yi, yu man seul laa bëgg a dégg ci commentaire yi, bëgguma fi dégg leneen. Est-ce que xam ngeen ne samedi bii passé Cheikh Thiam ci la waroon takk yu maama, ndax waru gar ñëw na takk ñi ñuy nijaay yi mu yónni ci yu maama ñëw nañ. Samedi bii lañu waroon takkaat yu maama. Yu maama, barki Sëriñ Babacar Sy, bu ma la xamoon dinaa la ne lii ndam la ba pare. Doj sa doomu ndey doj booy dalaa jig nag, doj booy taasukat bu mag bi, tubaari kàlla. Doj, damaa bëgg nga wax ma man bu may sëy lan lay woyal sama jëkkër ji, parce que li nga woyal yu maama mii jig na ko de. Samedi bii passé Cheikh Thiam, ex jëkkëru yu maama, yónnee na takk kii li ñuy takk, yónnee na warugar bi pour ñu takkaatal ko yu maama. Nee na ku mu am ci àdduna dañ ko koo yàllax, yu maama la bëgg. Cheikh Thiam, yaa wax loolu wala waxoo ko? Waaye dafa am luy ñuul ci soow bi, dafa am luy ñuul ci soow bi. Dafa am ñoo xamante ne dañoo jege Cheikh Thiam. Duma wax nag ñan la, duma wax ndax yaayam la, duma wax ndax tantam la, duma wax ndax maamam la, duma wax ndax sëram la, duma wax lanaam la. En tout cas tijji leen seen nopp yi bu baax a baax a baax a baax, ngeen déglu ko te xam ne lii boo leen ko déggaatee feneen, man mii tubaarikàlla macha Allah maa leen ko wax, man Awoush Kitty. Cheikh Thiam te mu takk xolu Cheikh Thiam barki Démo Ndiaye te ñu am doom, yónnee waat na warugar pour ñu takk yu maama. Wargar bi dem na, xaalis bi dem na, lépp dem na, ba wéef na ko 200 000 francs yoo xamante ne tubaar fakal la macha Allah pour màggal gii la. Nee na ko pour mu jënd genre ñaw ak genre affaire yooyu noonu, avance la woon daal. Doj naa la jël, waa naa la jël léegi. Léegi kon leer na leen ne yu maama mi moo safle. Cheikh Thiam yu maama la bëgg. Bu fekkee dëgg ngeen bëgg a dégg, du ñaareel moo bañ de, ñaareel kese bañul de. Xolu Cheikh Thiam ba mu yëgee ne Cheikh Thiam dafa jël 200 000 francs yónnee ko yu maama, ne ko commencé lii avance préparation la pour sa màggal, ndax man màggal yaa ma ci doy, yaay sama jekk, tubaarikàlla macha Allah, yow laa bëgg. Ku ñu ma takkal bëgguma, dañ ma koo yàlla, man yu maama lay topp. Yaa ngi dégg? Xolu Cheikh Thiam ci la jël ay bagage am fay ñibbi seen kër. Exclusivité la, boo leen ko déggatee man bii maa leen ko wax. Bu dee damay duul na ma xolu Cheikh Thiam dem porte ji plainte. Xolu Cheikh Thiam, ñaareelu Cheikh Thiam bi te léegi mu nekk aaw yaay, bërki Démboo Njaay dafa fay dem seen kër, ndax Cheikh Thiam dafa yónnee warugar yu maama pour takkaat ko, yónnee ko xaalis Wave pour mu commencer préparation màggalam. Ba xolu Cheikh Thiam yëgee loolu, dafa jël ay bagage am takk ko ba mu dëgër, ñibbi këram. Mais takk bi lu woon am la, parce que samedi bii la waroon am. Dafa am nag ñi nga xamante ne dañoo jege Cheikh Thiam. Je prends sénégalais yi en témoin, parce que lii injustice la. Góor bu ne yaa safle, yaa neexle, heure boo takkee mu heure boo tasee mu takkiwaat la.
Yéen mbokk yi ngeen taxaw, tubaarikàlla, xarit yi ngeen taxaw, am di jàmb Cheikh Thiam yi ngeen taxaw ne yu maama dootul duggaat ci kër gi. Ndax kon loolu nee nañ ñàkk fayda Cheikh Thiam la. Loolu de lañ digal Cheikh Thiam. Nee nañ ko yu maama boo ko takkaatee sa ñàkk fayda la, ndax dafa taxaw devant 18 millions de Sénégalais ne heure bu tasee ba nga koy takkaat ndax moo safle. Waa Cheikh yu maama la bëgg di. Cheikh yu maama moo ko saf. Cheikh nee na yu maama mooy jeegam. Cheikh nee na ndekkeetul, añatul, reeratul. Xolu Cheikh Thiam, yow laay waxal, xale nga. Bàyyil boo nekkee ci biir kër gi yore sa téléphone bii nekk ci TikTok bii, tubaar fakàlla macha Allah, say audio nit ñaa ngi koy partagé. Xam nga audio bii nga xamante ne moom nga yónnee ñaari faux compte yii di yàq sa jëkkër, naan doo ko taajal ndékki, doo ko taajal añ, ci climatiseur bi ngay toog ci biir néeg bi, dafa ñaaw, xaalisam nga ko toppee. Xam nga loolu rafetul. Tey jii nii bu ma jëloon audio yooyu ne ko dajj ci internet bi, xaawi sa sutura, mu fase la, ñu ne Awoush Kitty moo tas sa sëy. Xam nga loolu rafetul. Del defaral sa jëkkër ndékki, del toggal sa jëkkër, baal téléphone bi, wàññil téléphone bi. Xolu Cheikh Thiam ak yow looy fay sax? Yow Cheikh Thiam bu jëlee warugar yónnee ko yuumaama, loo ciy fay? Moo doom looy fay? Moo doom looy fay? Cheikh Thiam nee na yuumaama moo safle. Cheikh Thiam nee na yuumaama moo neexle. Léegi yéen mbokk yi nga xamante ne yéen a taxaw ne Cheikh Thiam warul takkaat yuumaama parce que loolu ñàkk fayda Cheikh Thiam la. Yéen sénégalais yi, lan ngeen xalaat ci loolu? Bindal leen ma yuumaama sël ci commentaire yi. Cheikh Thiam, demal nga jëli sa jabar ji, moo gën ci yow. Lii sa defet la, parce que say mbokk waruñu laa wax fan ngay teg sa tànk ak fan nga dul teg sa tànk. Non, teguma ko, teguma ko, parce que bu ma ko tegee tas sëy jàmbur, loolu yokkalu ma dara. Te xam naa ne tamit
Teg dara.
Te xam naa ne tamit loolu wax dëgg Yàlla du neex sax yuumaama. Est-ce que yéen a ngi dégg bu baax? Xam leen ne daal takk bi internet bi doon laal laam-laamee ci internet bi, ndax nan day am yu maama bad buzz la bëgg, da koo inventé, dugg na fi, génn na fi, du bad buzz. Yu maama moo mag bad buzz. Gis ngeen ko ba mu tasee ba léegi dafa dem toog ci rukkam, jënd ay tissuam, toog di jaay. Est-ce que yéen a ngi may dégg? Jënd ay tissuam, toog focus di jaay jaayam. Cheikh a ñëwaat, Cheikh Thiam a ñëwaat, takkaat ko, yónnee ko warugar pour ñu takkaat sëy bi samedi bii passé. Ñaareel ba fay. Ay man Cheikh Thiam yaa bëri problème bi. Est-ce que xam ngeen ne yu maama ak Cheikh Thiam sëy nañ 12 ans, am nañ ñetti doom? Xam ngeen loolu? Am na ñetti doom. Cheikh Thiam, demal nga jëli sa jabar ji, demal nga jëli sa jabar ji.
Cheikh Thiam daw na ko ba sonn, daw na ba sonn pour bañ a wax ak bañ a jox benn explication ak ñun ñi tamit pour ñu bañ cee wax di joxe benn leeral, parce que leeral yi lu ci bëri mun na koo yàq, bañ koo defaraat. Te li ma la wax au début laa lay waxaat, kenn ñaanul Yàlla dara mu yàq. Mais xam nga Awa, soo taxawee fii na yor nga ay vidéo, yor nga ay audio, Wave bu ñu la fi génneel, nañ la fi génneel date bi. Loolu il faut que ça soit clair. Wave bi nga wax sànq, man nee naa la Wave bi xam naa ni mu demee, mais dama ko nanguwul, leerul woon ci live bi. Mënu ma fay nekk taxaw di wax, di leeral, di leeral, di leeral, di leeral ci live, parce que bul fàtte dañoo yor ay doom.
Fii amuñu lu ñuy nëbbante. Sénégalais yi, coow li fii la leen fekk, taasu bi fii la leen fekk, fase yu maama fii la leen fekk. Donc man duma fi toog xam dara ba pare naan dama koy nëpp nëppal wala dama koy wax ci suuf. Cheikh Thiam moo wéef yu maama. Xam nga li tax mu wéef ko, xam naa li tax mu wéef ko.
Waaw, mais Wave bi laa lay wax ni Wave bi c'est très normal, parce que dañoo sekk njaboot, dañoo sekk njaboot. Bul fàtte xale yi dañuy dund seen benn doom dafa nekk daara, ñeneen ñaar yeneen doom yi waxuma leen sax, yeneen doom yi nekk ak moom di am seen besoin, kenn ku ci nekk mu lay jox somme boobu noonu mu ko jox noonu. Loolu somme boobu pour xale yi la.
Du pour xale yi de.
Yeneen.
Du pour xale yi de.
Yeneen somme yëpp yu ci bëri. Waa.
Bu dee Cheikh Thiam moo la wax ne que somme boobu pour xale yi la, maa lay wax devant 6000 personnes ne que somme boobu Cheikh Thiam jox Yumaama du pour xale yi, ndax Yumaama ba muy woo yu kële, Cheikh Thiam ba muy woo Yumaama la ñu waxante ñoom ñaar. Xam nga Cheikh Thiam du ñëw di la ko wax nag, sama xarit bi Papo. Loo leen jege jege yantoo, loo leen nekk nekk xarit, xam nga du la ko wax.
Wallaay, lu ci bëri xam nañ ko, ndax dañ ci doon lu ci bëri, lu ci bëri, lu ci bëri nee naa la.
Mosoo leen cee dox tànk jàmm. Boo leen ci doon dox tànk jàmm, doo leen génn di weer Yumaama naan ay takk mosul am ak di ko fenloo ci kanamu Sénégalais yi.
Waaw, parce que loolu foofu mu am. Cheikh Thiam dafa ami mbokk, dafa ami mbokk.
Mais amul mbokk.
Yéen ngeen Waaw, mais Cheikh Thiam Waaw, mais Cheikh Thiam tooñul, sosaluñ ko.
jigéen moom lañ war a protéger.
Cheikh Thiam da ngeen dañ koo sosal.
Moo sos?
Waaw, dañ koo sosal.
Yumaama Moo fen.
Waaw, bu ñu génnee na takk am na, sosal nañ ko te takk amul, lool sos la di.
Waxul ne takk am na de, musul wax ne takk am na.
Man newuma yu man ki def vidéo bi laa wax. Awa, wax dañ koy dégloo. Man bañ naa ko ba bi may def vidéo déggoo ma wax yu man, dama ne ñi def vidéo bi ak ki dugal.
Yow bu bu fekkoon wuy ma Bu fekkoon Yumaama sa nit la benn fan, kooku def vidéo bi, kooku nga war a dem ci inbox am nga wax ak moom. Mais boo defee vidéo tontu woo kooku, ndax kooku xamoo ko. Yumaama nga xam, Yumaama nga doon tontu.
Kooku laa déggoo li ma la déggoo li ma la de, kooku laa tontu ak sénégalais yi lëndëm la yëpp pour mu leer seen bopp, ñu xam ne takk amul.
Sénégalais yi seen dara lëndëmul. Cheikh Thiam moo bëggoon takk Yumaama samedi bii passé.
Mais waaw, mais seen dara lëndëm na kañ. Seen dara lëndëm na parce que ñoom ñu ngi yaakaar ne takk dafa am te takk amul. Loolu
Mais takk dafa waroon am samedi bii passé.
Samedi ban passé?
Bii la woon.
Loolu amul. Yow loolu nañ génnee preuve yi, ak ban nijaay la ñu woo, ak ban nijaay moo fa dem, ak kan la ñu yebal mu dem kër ñoom yu man.
Waaye yow Awus, Ngir Yàlla doo wàcce kii fi sabi
Kan la ñu yebal mu dem kër ñoom yu man?
Non, dama ko fii bàyyi pour sénégalais yi xam ñii nan la ñuy xeexee Yumaama.
Parce que moom moom dafa moom instant bi moom dafa leer nañ.
Waaw, bu la neexee loolu
Tëjal sa micro rek, talon, tëjal sa micro, xaaral rek, waxal pour.
Loolu. Comprends nga li ma la wax? Comprends nga li ma la wax? Yónnee pour takk bi samedi bi, loolu amul. Encore une fois, je le répète, je le dis, je le répète, je le réitère, loolu amul.
Waaye yow dama lay laaj, fan yii nii Cheikh Thiam ak Yumaama ba ñuy déggante, yaa ngi doon toog?
Dama ne ba ñuy dégganteeg ba ñuy coordonné lépp, dara umpuma ci. Déggoo ma de.
Kon de Cheikh Thiam a gën a ñàkk fayda. Cheikh Thiam dina déggante.
Déggoo ma de. Waaw, mais ku yor jabar, ku yor sa jabar, mais koo xamante ne ni
jabaram yenn yi lépp, détail yëpp bu ñëw di la ko wax yow.
Mais dama ne la sa ex, mais dama ne la sa ex, dama ne la sa ex ak say doom, muy say yaayu doom, force bu la wooyee téléphone da nga koy jël, da ngeen di waxtaan, da ngeen di communiquer, loolu mënul ñàkk. Te ginnaaw ay tamit jàmm, du ñu ay noon, ñoom du ñu ay noon, war nañoo waxtaan. Ñoom du ñu ay noon, war nañoo waxtaan, war nañoo gise. Mais xam nga bu ma sañoon sénégalais yi ñëpp tey dañuy comprendre, duñ fi nekk tey di am tey benn souci naan takk dafa waroon a am san Wave la, ngeen di acharné wu ci kaw Cheikh Thiam, ay mbokkam ngeen di acharné wu ci moom, mel ni que moom Cheikh Thiam daa demoon yónnee ay nit pour ñu takk ko, ñu annulé ko. Loolu amul. Yàlla dëgg la bëgg.
Loolu
Non, wallahi amul, wallahi amul, wallahi amul, wallahi laa la wax, amul.
Cheikh Thiam, coow lii moo tax mu dellu ginnaaw.
Ñeme ko déedéet.
Coow lii moo tax mu dellu ginnaaw. Yow xam nga ne Yumaama bu décidé live, tubaari kàlla, macha Allah, yéen dootoo leen xajati ci kanamu sénégalais yi. Cheikh Thiam dootul génnati xaj ci kanamu sénégalais yéen xam ngeen loolu bu baax.
Yow yaay Yow yéenay wax rek, mais yu man du live ci loolu parce que dafa am ak Cheikh Thiam njaboot.
Mais du live Parce que nitu sutura la, jigéenu sutura la.
Waaw, merci. Loolu la, nitu sutura la. Tey wax ji tey bu duguloon ci internet bi tey.
Loolu moo tax Rajo yi di yàq deram.
Waaw, non, fii kenn yàq fi deru yu man. Yu man kenn du mas a yàq deram. Yu man kenn du mas a yàq deram. Mais dama ne la Cheikh Thiam dafa ami mbokk, yori jabaram di sëy, ngeen di acharné wu ci kawam. Loolu laa leen bëgg a leeral na leen amul.
ci Kawam.
Non, parce que boo nee parce que yow li ma wax, da ngaa juum. Yow da ngaa juum, da ngaa def erreur de communication.
Seen jabar mooy yónni ay nit. Déglu ma, yéen seen jabar mooy yónni ay nit ci live Yumaama bi, sénégalais yëpp témoin lañ ci. Yumaama day toog ci live am di jaay jaayam focus, ñu dugg fa di ko tooñ naan ko maire bu perte bi dangaa fay. Te Sénégal njaay yëpp xam nañ ne Yumaama fayul. Cheikh Thiam moo ko fase ba ca nar a kàmb ba mu takkee ñaareel. Balaa mu koo fase dafa wàññi dépense am. Yaa ngi dégg, noonu la demee. Coow li ma ci xam bëri na.
Dama ne la Dama ne la sénégalais yi bu problème mu amee moom Ku nekk.
Waa tonton.
Dallu taloo, bàyyi ko mu wax.
Tonton Pow Pow.
Eh Kia.
Waaw, maa lay déglu, waaw.
Kia, tëjee ma buntu kër gi.
Maa lay déglu, waaw.
Tëjee ma buntu kër gi.
Waa léegi
Allo?
Allo, waaw.
tonton Pow Pow, dama bëggoon xam ba xam yow bëgg nga Cheikh Thiam takkaat Yumaan.
Allo.
Est-ce que bëgg nga Cheikh takkaat Yumaan?
Salaamaaleykum.
Sérieusement.
Xaara, ñaar nit ay wax, xaara kee wax yow.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kooku la Samba Jaxate.
Waaw.
Man la Mintu.
Mintu, ziar naa la.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Man da Samba, danga maa bett.
Waaw.
Parce que dañoo àndandoo, màggandoo, yarandoo, nekk Fass Mbaaw. Fowandoo ak yow. Yow war ngaa dugg ci live fi kii di yàq sama deru rakk yow. Lan la la yu mën ji ak lan la la xaas yóbbu ba tax nga dugg ci live Awaski di yàq yu mën yow? Yow yu mën ak Cheikh Thiam ba ñuy sëy. Xale bu ndaw la ko fekkee. Mu takk ko ci farta yaa sum su Muhammad. Mu daj fa dëgg nag. Dugg ci sëy boo xamante ne ñii bëgg nañ, ñi bañ nañ. Di ko xeex guddi ak bëccëg. Boo nekkul seytaane yow, xam nga fekkee nga yëggati ndax doo fa jóge. Tey na damay wax ak yow en tant que xarit boo xamante ne ba may ànd ak 7 at la ñuy ànd maa yow biir Fass Mbao. Ñëpp ngu ñuy dégg. Boo yëgoon ne yëmma nag damaa naaw, bu ma naawee mu naaw, tey laa la koy yëgal. Mooy sunu caatu kër. Mu ji la teraanga, boo demee këram mu ceebal la, maa ngi koy yëg. Mu ataayal la, maa ngi koy yëg. Mu dibil la, maa ngi koy yëg. Xam nga jamono ji la moo fi nekk maintenant. Ku sa poste diis la, lu la neex def, fu la neex nga fay ko, lu la neex am dëgg. Mais yow dangaa war a noppi yow Samba Jaxate, bëgg naa la trop, fonk naa la. Mais danga maa merloo, musuma dugg live, yow yaa tax may dugg live yow.
Dëgg la.
Yu man jiwul Cheikh Thiam lu Cheikh Thiam war a jël bagage am teg ko ci biti. Xale bu ndaw la ko fekkee, moo ko njëkk a daj, ñu jébbale ko, mu nekk xale bu ndaw suñu biir kër. Xew ba man toj naa ko, ñaari fet laa fa fecc muy écarté. Ak samay mbokk. Keroog ba may wasin sama taaw, yaayam moo ma yóbbu hôpital ma ami doom. Mu nekk famille bu am classe, bu noble, bu dignité. Famille boo xam ne ay intellectuel la, kenn du yeewoo Sénégal. Gisuñu Cheikh Thiam na la la mën a jaay yu mën loo xamante ne yu mën mënu koo am. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Bu la Cheikh Thiam yónnee, da ngay dem ci Cheikh Thiam nga ne ko: diggante jëkkër ak jabar dama cee war a maandu. Yaay Cheikh Thiam duggul, bàyyi Cheikh Thiam duggul, rakku Cheikh Thiam duggul, kenn duggul. Yow nga jóge ci àll ba, ñu may la quelques monnaies nga dugg. Xam nga la laa bëgg? Nga wax ci diggante Cheikh Thiam ak jabaram te nga bàyyi sama rakk.
Sa rakk duñ ko bàyyi, Mintu, boo paree da ngay déglu.
Da nga koy bàyyi.
Waaw, da ngay déglu, xam nga duñ ko bàyyi, xam nga lu tax duñ ko bàyyi?
Xam nga la moo tax nga war koo bàyyi? Kenn ku ne dafa am palaatu ceeb bu la mën a tegal te ndawal nga ci digg ba. Da ngaa am wàll, mu am wàllam. Yaa ngi dégg? Yu mën nag defa fi lu la weng, kenn bettu ko góor, déglu ma, déglu ma. Kenn bettu ko góor. Ba mu toogee ba léegi jugul. Fa mu toog la war a toog. Laay fam yaa ngi koy suivre yow. Saaga ndey yu ñu koy saaga ndey, des fois day coupé di woote di jooy parce que xamul ay. Yow xam nga ni yu mën xamul ay. Toroxal bu ne ñu ngi koy toroxal, xas bu ne ñu ngi koy xas. Mënul liggéey tranquille ndax luñ koy yónnee. Wujjam jël ay nit di leen fay, di leen neexal, ñu koy envoyé ay lu nekk di ko toroxal. Yéen waxu leen ci loolu. Diggante moo Cheikh Thiam, bu koy weef am na ci droit, jabaram la. La woon. Su ko weeful am na ci droit, daf ko juróon njaboot. Mais xam nga la laa mënta comprendre. Ji teraanga bi mu la ji teraanga démb, yow war ngaa toog fii di ko yàq.
Non, da ngay déglu soo paree.
Nit ku manqué mooy def loolu.
Man yàquma yu man. Man masuma yàq nit, du ci yu man laa ko yàqee. Yaa ngi may déglu ma bu baax. Xam nga ne man mii daaj sama kanam gi ne fang. Cheikh Thiam mënumaa may, Cheikh Thiam mënumaa may lu ma amul, mënumaa am lu ma, mënumaa may lu ma liggéeyal sama bopp. Fii ma nekk boutique laa yor di liggéey di daan sama toole. Cheikh Thiam ba mu fi ba mu ay Cheikh Thiam aw ma lu ko jot. Pour te dire, ma wax la ko nga déglu loolu bu baax. Te vidéo bii ma def ak lii may def nii, bu fekkee encaissé naa ci benn 1000 francs bu ñu yaakaar, Yàlla ma
Samba Jaxate, boo mën ngaa am encaissé woo tey, mais mën ngaa encaissé suba. Man sa wax waxuma ko.
waa déglu ma Waa da ngay
Dama dégg ci biir wax nga ne Cheikh Thiam dafa am ay mbokk. Ah, yu mën amul mbokk, dañ ko for ci mbedd mi, amul ay mbokk.
Waaw, non, Xam nga wax,
ak am ay mbokk. dafa am ay mbokk moom it. Wax
xam nga wax su nit ki waxee nu la neex. Waa da nga may déglu.
Yaayam gor la, baayam gor la.
Continuer.
Yaayam ñëpp a ko respecté biir caaro, ñëpp a ko fonk. Mu nekk jigéen ju baax, jigéen ju sëy, jigéen ju toog, jigéen ju demul fenn. Ñëpp a ko respecté. Te yow loolu ma lay wax sa jor ma la koy expliqué, yaa ma ko gën a xam yow ak Samba Jaxate. Dem nga këram, demaat këram. Boo fa demee dañ lay tàccu, ngay fecc di way. Ñuy sekk yow jàmm. Dem nga këram, demaat këram. Man na li tax ma woote mooy suba ba léegi maa ngi digg ay rumeur, waxuma parce que xamuma leen, mais yow da ngay noppi. Xam nga la moo tax nga war a noppi?
Man Mintu kenn mënu maa man.
Xale da ngaa war a ruus. Jël sama deret man.
Waa déglu ma wax la.
Di ko wax teg yeneen su nekk.
Waa déglu ma wax la.
Da ko war a ruus yow.
Waa déglu ma wax la, déglu ma wax la.
Awaski ci maa ngi quitté, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Waaw, boo paree mën nga quitté waale mu mën a ñëw sax.
Merci beaucoup patriote, ñëpp kontaan
Boo paree mën nga quitté, mën nga quitté waale ba mën a ñëw. Merci beaucoup. Ki dugg nii Mintu la, sama jigéen la, ñoo fowandoo, ñoo def lépp. Waaye gis nga ay wax.
Sax xaw ma ko, ku may jàppale ma quitté.
Ay wax.
Xaama quitté la, xaama wàccee la, wàccee naa la. Très bien. Yéen ñi xam yuumaan dëggantaan, def leen demande ngeen yéeg.
Nit ku nekk sa mbokk ngay faral, nit ku nekk sa mbokk nga am, parce que nee na damaa laal deretam. Awa laay fi yaakaar naa lu ci bëri bu ñu paree dinañ ko dagg. Kenn déggagul ma wax yumaan baat bu ñaaw. Kenn déggagul ma ne yumaan du nit ku baax.
Salaamaaleykum Awus, maa ngi nuyu ñu fi nekk.
Kenn déggagul ma wax yumaan. Xaaral foofu nañu may ma may tuuti ma yeggali li may wax balaa métti dem.
Maa ngi nuyu ñu fi nekk. Ngeen baal ma. Pato, yow da ngay yow da ngay noppi. Yow Pato, da ngay noppi ma wax. Man ak Yuman, Yuman sama doomu bàjjan la.
Waaw.
Bi yaayam ak sama papa ñoo bokk benn biir bu ñu tëdd. Man seen laa sant. Yaay Yuman sama bàjjan la. Bu ñu tamee Yuman tam ma. Dama bëgg li ngay wax nga nekk loo xam. Man coow li bi muy nekk ci internet bi ba léegi kenn dégguma ci, parce que yëyuma yàbbi ci, parce que dama fekkee démb.
Ak ñu nit ak ñu nit kenn dégguñu ci.
Déglu ma rek, ragal a wax lu ma xamul. Danga may déglu, danga may may. Gis nga yow tey nga egsi waa dangay xaar rek ma wax la.
Non, yow kañ yaa dugg maa la may kañ.
Gis nga yum boo taxawee di wax Cheikh Thiam moom ay mbokk, yu man dafa am ay mbokk ci famille waa da ngay def ndànk rek.
Waaw. Xoolal wax ji fi ngeen bëgg a jël yóbbu ko foofu. Man li ngeen di wax nii safuma parce que xam nga lan la man samay wax kenn mënu koo yóbbu di ko jaxase loolu maa leen dàq wax fukki yoon ak juróom benn.
Waa defal defal ndànk rek sëñ bi dangay waa dangay def ndànk. Déggoo lu ma la wax. Dégg xoolal dangay def ndànk nga jël wax ji ñu zirik ko ñëpp naan.
Wax ji yumaan dafa am ay mbokk seen mbokk yumaan kenn tooñu ko.
Dangay def xoolal déggu déggoo ma de.
Yumaan tooñuñu ko. Li ngeen di bañ a dégg dëgg, réalité bi ngeen di bañ a dégg laa leen di wax.
Waa yow damaa bëgg benn question rek laa lay posé.
Yumaan kenn tooñu ko. Cheikh Thiam la ñu taf photoom.
Dama bëgg xam nga man déglu ma rek ma wax la.
Cheikh Thiam la ñu taf photoom ne dafa takk te takkul.
Gis nga man yu man bu waa danga may déglu. Dama ne la nga laaj Cheikh Thiam ba muy ngénte taawu yu man PA yi, ne ko cousine yu man bi nekkoon ci néeg bi nga fekk yu man muy jooy. Man la ragaluma ndol seen laa tudd, maa ngi fi Italie. Xam nga ragaluma man, dama fekke démb ragala wax lu ma xamul. Coow li déggoo lu ma la wax bi muy riir yëpp dugguma ci. Awus maa ngi doog a abonné ci compte am pour yéeg. Yaa ngi may dégg bu baax. Sama bàjjan caaro yi biñ ko dëjoon ba léegi mu suul fa bàyyi yu man fa la toog.
Maa lay dégg.
Yu man damay romb compte TikTok am fekk muy live. Yàlla mi ma tiim xamul lan sama compte lu ci nekk xamu ko, parce que xameewu ma tur bi, abonné wu ma ci moom, abonné wul ci man. Damay gis harcèlement yi, damay gis lépp, mais dama ne patt toog.
E Awus, maa ngi ñëw.
Xam nga lu ma bëgg? Bu leen yëngal nit ñi, bu leen yëngal nit ñi. Yu man dafa sëy fa mu war a sëyee digg caaroy googu. Man yu man jour mariage am samay sœur ñoo xotti yére yi mu sol ba mu wàccee këram ñu tëddee ñu mu tëdd, samay mag ñoo ko fa fekk. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax? Dama ne la yu man sama doomu bàjjan la. Li ma xam nag dafa bëri te bul yëngal nit ñi, bul fi toog di plaider à l'avocat de Cheikh Thiam wala qui que ce soit. Waa da ngay déglu.
Avocat Cheikh Thiam bi ngeen di bañ nag faw mu am.
Yu man da doon sëy ak Cheikh Thiam.
Munu leen di wax lu leen neex.
Waa da ngay déglu. Yu man da doon sëy ak Cheikh Thiam sëyatul te du tey benn tas bi.
Avocat Cheikh Thiam bi ngeen di bañ noonu faw mu am. Munu leen di wax lu leen neex yéen. Munu leen di wax li leen neex.
Waa da ngay déglu.
Ngeen ne ñun duñu génn, duñu wax, duñu leeral.
Xam nga nit ñi dañoo xamul. Yu man yu man Cheikh Thiam du ci yu man la ma sa fasee jabar.
Dañ leen di bàyyi ngeen jàpp Cheikh Thiam di ko ŋawtu Loolu ngeen dul nangu.
Est-ce que leer na? Waa da ngay déglu rek.
Loolu lañ dul nangu pour quelle raison?
Boo xamul da ngay laajte.
Wala yéen yéen a moom nit ñi.
Avant ngay yéeg ci live fu Awoush, da ngaa waroon a demander tous les informations nécessaires.
Dama ne am naa information yi nécessaire mais dama dul détaillé.
Déglu ma rek. Cheikh Thiam yu man du première jabaram, du ñaareelu jabaram, du ñetteelu jabaram. Da nga dégluwaat ma waxaat la ne la Cheikh Thiam moog yu man du tey la, du seen lii, du seen premier
Yow soxna si may ma tuuti.
Bàyyi leen ñu wax, bàyyi leen ñu wax.
divorce, du seen deuxième divorce.
Ñoom 2015
Non, attends.
Est-ce que waa da nga may déglu rek.
Kii Maëva.
Gis nga wax ji, gis nga, xam nga lan la, man bu ma duggee ci coow li, coow li day neex. Dëgg la, ku ma gis ma yéeg ci live bi sax dina ne lu tax may yéeg.
2015 dañu sëy. Yu man yaa ngi may dégg. Dégg Awas Kiti Awas Kiti yaa ngi may dégg.
Ñi fi doon yéeg sànq ba tey damaa toog ne parce que déggoo ma ne la compte Awoush maa ngi ciy doog a abonné.
2015 dañu sëy. Ñoom ñaar 2015 dañu sëy. 2016 2000 2015 dañu sëy.
Yow li ngay wax yow da nga fekkewul lu bëri.
Daanaka 2016 2017 ñu divorcé.
Yow li nga fekkee dafa bëriwul. Boo fekkewul lu bëri da ngay laajte.
Yaa ngi dégg waa d'accord D'accord, man barki démb laa naa nekk barki démb naa nekk barki démb.
Yaa ngi comprendre? Yu man ave dafa amoon avenir am di jàng. Sama bàjjan dugal ko école muy jàng ba def bac. Est-ce que yaa ngi may dégg? Bokk ci famille bu baax nag. Yow war ngaa xam bu baax ci famille bu yu mën bokk.
Yéen da ngeen a bëgg.
Est-ce que yaa ngi comprendre?
Wallaahi.
Yu man ba ko Cheikh Thiam fasee nii, frère am da koo jël teg ko fi mu war a teg, di rig ko Géejawaay, jox ko boutique da ko liggéeyal.
Yu man
Est-ce que yaa ngi comprendre? Sëy dagan na, fase dagan na. Yu man ku ko fase yaa ko jallax ci góor ñi ndax mel na nu ko saf.
Waaw.
Loxo bu ko bàyyi loxo day taxaw.
Dëgg la.
Est-ce que comprendre nga li ma la wax?
Waaw.
Cheikh Thiam bu yu man bañatul moom du am lu muy bañ wala ay mbokkam. Xam nga lu ma bëgg? Ngeen jël wax ji yemale ko ci Baara Mbay te nga réglé. Man c'est tout ce que j'avais à dire.
Merci beaucoup. Non, man awma lu may réglé.
Gis nga yu man du ragal. Famille bi mu bokk duñu ay ragal. Yu man mooy live nit ñi di dugg di am lu ñuy wax, muy jooy wala muy daw, waaye yu man du ragal, bokkul ci famille bu ragal. Bu amee lu ko waa kër Cheikh Thiam di def léegi, il suffit mu ñu yëg ko, ñu débarquer ko won leen Njaajaan Njaay fii kenn du fi ragal, kenn du fi tapet, kenn du fi lenn.
Yu man Cheikh Thiam lu mu ko mën a defal 100 000 yoon, ñi mu bokkal mën nañ ko koo defal fukk. Xam nga lu ma bëgg? Booy sëy ak nit ba sëyatoog moom, danga koy bàyyi jabar ji ngay sëyal tam nga yemale ko ak say famille ñu bàyyi ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Mais doo bàyyi nit bëgg a topp ci avenir am ne danga koy torturer, danga koy mettre en mal ak doomu aadama yi.
Loolu du Cheikh Thiam, loolu du koy
Déglu ma rek, man ngay waxal loolu du Cheikh Thiam yow. Man mii ngay waxal loolu
da ngay may ñu toon loolu, doo wax li ngay wax ba pare nga bëgg a wàcc.
Siiw a ko safoon, siiw na. Ñu Fatiya loolu kenn werante wu ko.
Cheikh Thiam bu bëggoon siiw, siiw na bu yàgg.
Déglu ma ma wax la, dama ne Cheikh Thiam bu dee sa xarit la wala muy kilifa, nee ko mu régler boppam, régler jabaram, régler ay mbokkam.
Kii nga yëgal nii, xawma papo, xawma pawko.
Est-ce que yaa ngi may dégg? Dama ne boo dee xaritu Cheikh Thiam yow, boo dee xaritu Cheikh Thiam yow,
moom ni muy waxee sëy bi moom nee na ñii dañoo am njaboot. Bu fekkee ne dañoo am njaboot, nii muy waxee nii du waxu kuy defar, parce que moom dafa far.
Cheikh Thiam Cheikh Thiam bi mu takkee yu man yu man daa jël njabootu.
moom dafa far, dafa ñëw taxaw taxawaayu avocat. Te ba muy neex Cheikh Thiam la ak jabaram. Cheikh Thiam ak jabaram, yow mii toog taal sa caméra, yaa ne dañoo am njaboot. Comme que dañoo am njaboot, dañ ko war a rafetal. Waaye yow waxoo fi luy defar.
Ma rek Awoush, Sama micro.
yow luy yàq ngay wax. Parce que xam nga la moo tax luy yàq ngay wax?
Cheikh Thiam
mooy que ni femme bi dañ koy gis ci TikTok bi, kenn xamu ko.
Yu man da ko uufal ay njabootam boo xam ne juru leen.
Mais liñ xamee mooy que ni jàpp na Tranquillité, mi ngi toog, mi ngi liggéey, mi ngi jàpp boppam.
Loolu da nga koy laajte yow. Patew, dama ne
dagan na, fasa dagan na, mais ay nit bu ñu nekkee, yow boo bokkoon ak Cheikh Thiam nday ak baay sax, boo ñëwee da ngaa war a wax wax bu rafet. Mais li ngay wax nii, yow defaroo, da ngay yàq. Parce que ay détails dongu ngay indi.
Bàjjan,
ba ñu lu nekk xam naa ko, lu nekk xam naa ko. Cheikh Thiam loo ko jege jege jege, am na lu mu séq ak jabaram, am na lu mu séq ak yaay doomam loo xam ne yow xamoo ko.
Dama lay wax waa déglu ma, dama lay wax ne la Yu mën ba ko Cheikh Thiam takkee, Cheikh Thiam da koo indil njaboot mu téye ko.
Yow ni ngay defar nii, yow li ngay wax nii waxoo waxi defar. Parce que ku nekk gis na jabaru Cheikh Thiam bi, injustice bi muy dund ci TikTok bi.
Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax?
Parce que nit ku réglé la. Mi ngi toog jàpp jàmburam, mi ngi toog di liggéey liggéeyam.
Gis nga deret deret moo yëngal ñëpp.
Mais ay nit bu ñu amee problème, lépp di ci ay biiru mbokk, boo ñëwee da ngay defar. Parce que fu deret jaxasoo, xaste mënatu faa am.
Bàjjan. Bàjjan, may ma rek, parce que gis nga nit ñi dafa am lu ñuy seet ci yu man dafa njaboot ak Cheikh Thiam moo tax ñëpp noppi.
lu mag doomi yu ma yooyu kon boo ñëwee yow ngay góor di défendre sa moroomu góor, dangaa war a am noo mën a waxee. Ni ngay waxee mooy que ni nga wax lu rafet, waaye ndijaay yónneewul, ndi kenn yónneewul, kenn takku ko.
Waa kay.
Ay bad buzz la loolu.
Bàjjan, Bàjjan, boo bàyyee rek barki Cheikhul Khadim léppay leer.
Yow loolu du sa problème. Parce que yow góor nga.
Boo bàyyee léegi léegi boo ma bàyyee Fatou léppay
Yow ana sa jabar? Ana sa famille jabar?
Buzz, Buzz, wuyu ma.
leer.
Buzz, wuyu ma, bàyyi bàjjan wax ba pare, après nga ñëw.
Buzz, s'il te plaît, déglu ma tuuti.
Gis nga parce que Pataw mi Pataw li ko xamul, li mu xamul dafa bëri, moo tax muy
Buzz, mayal bàjjan. Bàjjan, ñëwal, il faut ngeen déglu pour sénégalais yi mën a xam. Il faut ngeen déglu.
Buzz mi sànq maa ko may mu wax, fi la ma fekk maa Eva.
Waa, ñëwal. Ñëwal bàjjan.
Mais li may expliquer mooy que ni Pataw mii, bu fekkee ni Yuma dafa sëy ak Cheikh Thiam, ñu am njaboot, boo ñëwee waroo waxee nii. Mais bi ngay ñëw yow da nga far, da nga far ci Cheikh Thiam te nëbboo ko. Te Yuma bu fekkee ni dafa sëy ak Cheikh Thiam 12 ans wala 10 ans, bu dee benn tàkkusaan bu neex, yow mii nga xam ni xarit dongu nga, jina la teraanga. Bu deret jaxatoo xasee ba jaxasoo, xaste jeex na. Ay wax dañ koy rafetal, mais toog fii di wàññi ay baaraam naan ndijaay yónneewul, bu fekkee ne dañ koy takk te mbokki Cheikh Thiam demul, yow am na loo xam ne bu ko Cheikh Thiam di liggante ak jabaram, du yow la koy waxanteel. Parce que loo jege-jege sa xarit, ki mu sëyal moo ko gën a jege.
Waaw, parce que fii lañ ko waxee mu ñaaw.
Far
Ngeen di yàq deru nit ñi, kon foog ñu leeral. Yéen a génn, yéen a yàq der.
Même bu fekkee ne
Wax ji mënu leen ko wax, wax ji mënu leen ko dëpp.
Ëppale.
Heure bu ngeen ko dëppee dama koy andiwaat.
Te góor dafa am noo xam ne noonu la war a taxawee. Yow ana sa famille, ana sa jabar? Cheikh Thiam amul ñu mu bokkal.
Dama ne la.
Ana néegu ndayu Cheikh Thiam? Yow daal yaa ñeme, yow daal yaa ñeme, yaay engagé.
Ñoom ñëpp kenn du ci wax, man maay wax.
Yuma ku nekk gis na ko ci TikTok bi mu toog di liggéey liggéeyam, mais dañ koy déstabiliser.
Xanaa yow yaay apprenti bi.
Di ko commentaire ay commentaire
Yow Pataw, boo nee ñëpp dañuy noppi, yow yaay wax waxoo dëgg.
Man maay man maay man Man maay wax, man maay Cheikh Thiam bi, man maay doomu Cheikh Thiam, doomu Cheikh Thiam bi wax.
Dama ne boo nee yow kese yaay wax waxoo dëgg. Dama ne
Yow xanaa yow yaay apprenti bi, kon yow apprenti nga.
Doomu Cheikh Thiam bi mooy wax. Da ngeen di déglu. Déggoo, romb naa apprenti, doom laa, doom, doomu Cheikh Thiam mooy wax.
Apprenti Apprenti nga.
Dama ne la
Man seen yéen wax
Waaw, boo leen ma may, may leen ma, may leen ma ma wax ak moom.
Neel Cheikh Thiam, neel Cheikh Thiam, neel Cheikh Thiam cousine yu mën bi fekkoon bi ñuy ngénte taawu yu mën, mu toog yu mën di jooy ci néeg bi, nga koy laaj ci lu muy jooy, nee ko mooy yëg ci live bi.
Yéen may déglu.
Dama bëgg nga jottalil ma ko loolu. Est-ce que yaa ngi may dégg? Dama ne boo déglu ma rek, dama ne la boo toogee am fitu taal sa caméra di wax, da ngay uti ji renseignement yu démb tey soog a ñëw.
Dina ko dégg. Barki sëñ Bamba, damaa am renseignement bu leer Cheikh Thiam bi muy takk yu man fekk na mu am teraanga.
Waa déglu ma beneen bi ma tontu la. Dama ne la ba muy
Cheikh Thiam dafa judd ci teraanga.
Waaye yow doo ma xanaa doo def doo ma déglu.
Bàyyam ma Thiam ñëpp xam nañ
Dama ne la
Loolu du dëgg de.
Lan loolu dëgg?
Nga ne
Buzz, may ma.
Loolu dëgg. Cheikh Thiam bi muy takk yu man, Cheikh Thiam bi muy takk yu man fekk na mu mën dara.
Buzz, may ma tuuti. Fatou, may ma tuuti. Loolu moom du dëgg moom.
Ne am bi tey la gën a yokk, ñu ne waaw, ba muy takk yu man mën na dara.
Cheikh Thiam ba muy takk yuumaan amul lu Kër sax amu ko. Moto la doon dawal, ab simple moto. Loolu moom du dëgg.
Waa, déggoo li ma la, loolu dëgg la. Boobu jëndagul kër, waaye bi muy dawal moto boobu noonu, boobu fekk na mu téye ay millions. Ñoom nañu wax ñaata lañu. Waay waay, bugguma détaillé, bugguma détaillé, bugguma détaillé. Li ngeen may def loo nii, li ngeen may def loo nii, dama koo daw ba sonn. Man bi may dugg ci live bi Awaskiti.
Est-ce que yaa ngi may comprendre? Man yu man bu ma xewlee daf may jaamu, ma koy may.
Sànq ba léegi.
Dama ne déggoo lu ma la wax, dama ne la boo fekkewul lu bëri da ngay ragal a wax loo xamul.
Sànq ba léegi ñoom ñu ngi wax, nañ ma may ma wax Sànq ba léegi man jomb naa wax lu ma xamul.
Est-ce que yaa ngi may dégg de? Waaw kay, da ngay jomba wax loo xamul. Dama ne la yu man bi ko Cheikh Thiam takkee, Cheikh Thiam da koo indil njabootam mu téye ko uuf leen nag. Ma ne Cheikh Thiam du yu man mooy première jabaram. Ah, dama bëgg nga régler.
Xam nañ ko.
Waaw.
Dafa jiitu, mën nañ la wax turam, du mooy première jabaram.
Dama ne la Dama ne la Cheikh Thiam Déglu ma, Cheikh Thiam waxu jigéen da koo jig, ndax Cheikh Thiam xoolal musul am bis bii rek ci yu mën a tey la réseaux sociaux yi xew.
Loolu xam nañ ko. Loolu xam nañ ko.
Dama bëgg nga régler. Nee naa la nga dem laajte ji. Dama ne la nga dem laajte ji. Man dereeta ma yëngal. Gis nga Cheikh Thiam doful, dina jàpp ko pantongalu ko.
Dama ne la. Fii mënoo fi wax, fii mënoo fi wax, soxna si, fii mënoo fi wax lu ñu xamul.
Dama ne la yow nga noppi Parce que yow tey dafa neex.
Dama ne la dama ne la Dama ne la.
Ceeb bi nii ni dugg, dibi yi dugg, xaalis bi dugg, nga mën a taxaw taal sa caméra di am looy justifier. Yow kan moo la wax Cheikh Thiam bu ñaani de yu man sax dañ koy may yu man.
Man de man TikTok ba tey maa ngi soog a gis apprenti bu góor. Maa ngi koy soog a gis.
Dama lay laaj ne la ba xam yow Cheikh Thiam bu demoon di ñaani ju yu man ba xam yow dafa sañ a fekk fi mu fekk na Cheikh Thiam na fekk yu man géej
Moo fi bëri nag. Ak a fee bëri sëy yu tas ñoom ñoo ko tas. Lii.
Na dem fekk ko fa.
Awa, nañ ma wax ma ko ba léegi maa leen di déglu, dañ ma may ma wax nag tuuti.
Du danga
Waa après ngeen may ko mu wax.
Yow da nga parce que amoo looy wax.
Waa léegi bës
Parce que xam nga lan la yow rafet dalaa waroon parce que yow yow da ngaa fekk
May fii ngay toog fii ngay toog kuy Emprunté forox kii mooy emprunté forox forox caleçon.
Xaaral, xaaral ma ci sénégalais yépp bës déglu nañ la, commentaire yi ñëpp yu maama lañ àndal. Yaa ngi dégg?
Non, déggoo li ma la wax, waaw.
Léegi yow Pato, Pato.
Waaw.
Sénégalais yi ñu ngi lay déglu. Jugé nañ ba pare, sénégalais yi ñëpp ñu ngi ci ginnaaw yu maama. Léegi yow waxal boo paree.
Dëgg la.
Mbokk yu maama yi dugg leen ci live bi, bind leen commentaire ne yéenay ay mbokk yu maama, ma jël leen ngeen fàttali Pataw démba ak bërki démba yu.
Ma ne la man ba léegi turu yu man ñi ngi koy tudd, mais man tudduma ko parce que yu man sekkuma ak moom loolu te jiwuma ko. Man yu man ba léegi waxuma ci moom baat bu ñaaw. Xëy na nit ki nag su waxee ku ne fa nga far ak li ak kii sa mbokk, kooku ngay jël ay waxam, nga jël ko, nga jàpp, nga dëggal ko. Man am naa droit tey man di ànd ak Cheikh Thiam, di wax kat, di porteur de voix. Ma gis début sëy bi ba léegi li ma ci xam lépp muy dem, problème yi am, ñëpp di rumandaak takk na ko, takk ko. Man am naa droit def vidéo ñëw taxaw ne carrément takk bi ñii di wax amul, damay leeral.
Non non yow amoo benn droit.
Yow yaa war a def
Waaw, lu tax nga ne ma aw ma waa ki naan ma aw ma droit? Waa sëgam yéen ñi ci bokkul xamu leen, àndu leen ak yu man, xamu leen yu man, sëgam yéen yéen a xamul yu man, xamu leen Cheikh Thiam, yéen a ci mën a wax asulaak man.
ñoo la gën a xam li xew. Ñun ay jigéen lañ, wuy ma. Ñun ay jigéen lañ, déglu ma, ñun ay jigéen lañ. Bu ñu neexee seytaane, bu ñu neexee ruumandaat ci diggante bu ñu neex. Yaa ngi dégg? Yow amoo droit di génn naan da ngay leeral takk am na wala amul, ndax Cheikh Thiam ba muy yónnee ñeent ak terrasse di yónnee ay nijaayam ak i bàjjanam tàgguwu la.
Loolu ngay wax moo amul, yónniwul benn nijaayam pour ñu takk.
Am na.
Li ngeen di bañ a dégg loolu am.
Am na.
Yónniwul benn nijaayam mu takk.
Am na,
Dafa mënul
Yónniwul benn nijaayam pour ñu takkaat.
yónnee na.
Nijaay ji bi muy waxtaan
Yow de yow de yow de yërëm naa la, yow kër goo yendu tas ko.
nijaay ji bi muy waxtaan pour yu man leneen lañ doon waxtaan,
Ay yow
Salaamaaleykum.
yónni wuñu kenn. Boo gisee vocalu nijaayam wala wax bu ñu wax pour war a takkaat da koy dugal.
Ay kii ci góor Lii nag mooy forox nag caleçon dëgg.
Waa léegi xaar leen.
Yow.
Mati,